Salaamaaleykum wa rahmatullah, groupe Safinatul Amaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gu fekk ñëpp ci jàmm. Kon ñu ñëwaat ak yéen ci sunu bindu tey ci téere bi nga xam ne mooy Safinatul Amaan bu ñaan gi. Sëñ Tuubaa dajale fi ay ñaan yu amaam solo, yu baari ay njëriñ, yi ñaan yoo xam ne képp kuy ab jullit rek war na kaa yittewoo, ndax Yonent saa salaam daa waxoon ne ñaan mooy ngàndaayu ab jullit. Te lu waxaan ne ñaan dana jëriñ ci li wàcc ba noppi, waaye ñaan dana jëriñ ci li wàccagul. Sëñ Tuubaa waxoon ne ñaan de dana jëriñ ab néew ci biir bàmmeel, ñaan dana jëriñ aji dund, ñaan dana waral tiyaaba. Waaw, kon ñaan dana jëriñ aji dund, ñaan dana jëriñ aji faatu, ñaan dana waral tiyaaba. Kon lu am solo la, ndax nit sax dana fi jógee yóbbuwaale ci biir bàmmeel ay taq-taq, ay tilim tilim, ay taq-taq ak ay tilim tilim yoo xam ne dana ko fa indil ay coono ak ay jafe-jafe. Waaye gannaaw Yàlla, ñaan yiñ koy ñaanalal Yàlla jéggal, Yàlla mën naa dem ba setal ko bam set wecc wecc, kookee mujj bokk ci way texee. Moo tax ñaan lu am solo la. Kon sëñ bi ñaan yi fi dajale ñaan yi am njariñ la. Kon ñu di ko fàttalante yéen ci ndigalal kilifa gi Sëñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu. Tey ñu war a tàmbalee ci allahumma inni a'uuzu bika minal kufri wal faqri wa a'uuzu bika min asaabil qabri, laa ilaha illa ant. Moom salaasa ñettoon lañ koy jàng. Waaw, gis na ñaan gi li muy gàtt gàtt afes del ak ay njëriñ. Waaw, yow Yàlla, maa ngi sàkku ci yow nga musal ma ci ak kéeféer aku ñàkk, waaye maa ngi muslu ci yow mbugalam bàmmeel. Amul benn buur boobu yeewo nañu jaamu ko, jaamu ko di jëriñ, ñàkk jaamu lor, amul kenn ku ko yeewo ku dul yow. Kon gis nga ne ñaan gi lu muy gàtt gàtt am solo la. Allahumma inni a'uuzu bika minal kufri wal faqri, waaw, wa a'uuzu bika min asaabil xabri, laa ilaaha illa anta. Ñettoon lañ koy jàng. Nga daal di ci teg allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun, ahlamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Allahumma inni a'uuzu bika min sharri nafsi wa min sharri khayri wa min sharri kulli dabbatin anta akhizun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaqisu fa aslih li sahni kullahu wala takilni ila nafsi tarfat haynin. Allahumma ahdini indaka wa afid alayya min fadlika wansur alayya min rahmatika wa ansin alayya min barakatika. Alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa allazi khalaqakum min tinin summa qada ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtarun. Huwa allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Allahumma afini fi badani, allahumma afini fi sami, allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Gis nga moom salaasa ñetti yoon lañ koy jàng. Muy ñaan goo xam nit moom it ëmb na lu bare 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 ci biir. Nga daal di ci teg lii allahumma, mu teg ci ñaan gi muy allahumma maxfiratuka aw soxom min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Gis nga ñaan gi boo demee sa Naylul Awtaar, Sëriñ Suhaybu Mbàkke andi na ko fa, waaye Sëriñ Tuubaa gis nga indaan na ko ci téere bii di Safinatul Amaan. Nee na ñetti yoon lañ koy jàng. Muy ñaan goo xam ne wax nañu képp ku ko jàng say bàkkaar yëpp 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 des na la ko jéggal. Allahumma maxfiratuka awsahu min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ñett yoon lañ koy jàng salaasan. Nga teg ci allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nga jàng ko salaasa ñetti yoon. Muy ñaan goo xam ne Yonent saa salaam nee na képp ku xëy jàng ko boo faatoo ci bëccëg bi aljana nga jëm, képp ku gontu jàng ko boo faatoo ci guddi gi ba tey aljana nga jëm. Kon gis nga ñaan ko am solo la, moom la ñuy wax sayyidul istighfar, mooy sangu jégglu yépp, ñaan gu am solo. Yonent saa salaam daan na ci soññee. Nga teg ci allahumma inni asbahtu minka fi nihmatin wa afiyatin wa sitrin fa admim nihmataka alayya wa afiyataka wa sitraka fi dunya wal akhirati. Salaasa ñett yoon lañ ko jàng. Moom it gis nga ñaan gu Làmboo ay njëriñ yu bari la. Waaw, yow Yàlla, man de xëy naa ci sa xéewal ak sa jàmm ak sa sutura. Yàlla nag ñu matlel sa xéewal. Waaw, Yàlla nga matlel sa xéewal ci ñun ak sa jàmm. Waaw, Yàlla nag ñu suturaal àddina ak àllaaxira. Yaakaar naa ñaan la goo xam ne dajale na lépp, ndax jàmm moom ci la lépp xaj. Waaw, Yàlla it képp kum suturaawul musiba dal na la. Kon ku Yàlla defal jàmm, defal la sutura àddina ak àllaaxira, yow sa lépp jag na, am nga texe gu sax dàkk. Ñettoon leen ko jàng, nga teg ci lii: Allahumma ahsin xaaqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min xisyi dunya wa xasaabil axirati. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa hasimi sultanik. Waaw, ñettoon leen ko jàng moom. Nga teg ci axuusu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa. Salaamun ala nuuhin fil alamin. Xaqattu lisaanal xayati wa sabaanal xaqarabi wa yadda saariqi bi qawli laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Salaamun ala nuuhin fil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin fil mursalin min aamilaati summi ajmahin. La daabata bayna samaa'i wal ardi illa rabbi aaxisun binasiyatiha. Kazalika yajzi ibadul muhsinin. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Nuuhun, nuuhun, nuuhun. Qaala lakum man sakarani la talduquhu. Inna rabbi bi kulli shay'in alim. Bismillahi ma sha Allah. La yasuqul xayra illa Allah. Bismillah ma sha Allah. La yasrifu su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah. Ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sha Allah. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allahumma uhrusna bi aynika allati la tanamu wahfazna bi ruknika allati la yuramu warhamna bi qudratika alayna. La nuhliku wa anta rajauna. Subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Mu làmboo njëriñ yu bare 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 bare. Waaw, muy ñaan gi moom it salaasa ñettoon lañ koy jàng. Kon mën nañoo teg ko sunu baaraam ba beneen yoon, insha Allah rabbi.